Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñu seetaan seen télévision RTS, comme bés bu nekk si waxtu bi, ANACIM am na mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Li gën a fës si xibaar bi mooy taw yu ànd ak dënn ñuy xaarandi si gox-goxaan yi nekk si biir dëkk bi. Wante malgré taw yooyu, nañ nemmeeku tàngaay bu ànd ak mooy bu ànd ak coolo bu bëri, lu ñuy wax chaleur humide, moom la ñuy gën a nemmeeku si gox-goxaan yëpp. Nañ xool suñu naatal satellite nu muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant. Comme ni mu ko doon waxee si njëlbeen bi, nañ gis ni nañ am ay niir yu bëri yi wàlli si biir dëkk bi. Niir yi tey si guddi moom nañ commencé si penku réew mi, wàlli dem si biir réew mi. Ay niir yi ànd ak taw ak dënn. Niir yooyu nag, suba si ngoon si lañ koy gën a nemmeeku si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi ak si penku réew mi. Loolu mooy jox si wàllum prévision tey si guddi dem suba si ay taw yu ànd ak dënn ñi xaarandi si guddi si penku réew mi. Taw yi di tàmmali ñëw wàlli dem si biir dëkk bi, dem ba si sow réew mi. Taw yooyu tamit ñu ngi koy xaarandi si bët saalum réew mi, diggante Sikicoor, Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou. Ñu xoolee wàllum température bi, nañ gis ni que tàngaay guddi bi dina fi desandi, wante température bu gën a ndaw bi ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Mbuur. Foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 1. Suñu xoolee bu baax tamit, nañ gis ni que 20 degré ak 4 mooy température bi nga xamante ni moom la ñuy gën a nemmeeku si biir dëkk bi, rawatina si bët saalum réew mi, diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, Tambacounda ba Kédougou. 20 degré ak 4 tamit ñu ngi koy xaar si diggante Kaffrine, Diourbel ba Louga. Suñu demee ba si sow réew mi, si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi, nañ gis ni diggante Dakar ba Thiès, foofu tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 4. Suñu demee ba si penku réew mi, nañ gis ni Bakel, foofu ñu ngi fay xaarande 20 degré ak 6. 20 degré ak 6 tamit ñu ngi koy xaarandi si bët gànnaar réew mi, si gox-goxaan yi nekk wetu Podor. Wante suñ demee ba Ndar, foofu nañ fa nemmeeku 20 degré ak 7. Suba si ngoon si tamit nañ gis ni que taw yi nañ desandi, surtout si bët saalum réew mi. Bët saalum réew mi, foofu nañ fa xaar taw yi ànd ak dënn. Suñ demee tamit si digg réew mi, diggante Kaolack, Kaffrine, Diourbel ba Fatick, foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dënn. Taw yooyu nag mun nañ wàlli dem si sow réew mi, laal gox-goxaan yi nekk wetu tefes bi. Suñu xoolee diggante Mbour, Dakar, Thiès dem ba Saint-Louis, foofu tamit nañ fa xaarandi ay taw yu ànd ak dënn. Wàllum température bi, malgré taw bi ñu ngi taw yi ñu prévoir yi, nañ gis ne que tàngaay bu ànd ak kii coolo bi nañ ko nemmeeku si biir dëkk bi, li ñuy wax chaleur humide. Wante température yi fu mu gën a wàccee mooy diggante Mbour ak Thiès, foofu ñu fay xaarandi 30 degré. 30 degré ak 1 ñu ngi koy xaarandi si Dakar. Suñ demee ba si bët saalum réew mi, diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba Tambacounda, foofu ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 2. 30 degré ak 3 ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou. Suñu xoolee tamit si penku réew mi tamit, Bakel, ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 3. Suñ demee si bët gànnaar réew mi, diggante Linguère ak Louga, ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 3 ba 30 degré ak 4. Wante température yi fu mu gën a bëree mooy diggante Matam dem ba Podor. Matam foofu ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 5. Podor moom foofu la température bi, tàngaay bi foofu lañ koy gën a nemmeeku, ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 6. Kon mbokk yi, si tënk, tey su guddi dem suba si ñu ngi fay xaarandi ay taw, taw yi nga xamante ne dina laal gox-goxaan yëpp yu nekk si biir réew mi. Taw yooyu tamit ñu ngi koy xaar suba si ngoon si, surtout si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi. Soo demee si digg réew mi, taw yooyu tamit mën nañ wàlli dem ba si sow réew mi, intéressé région de Dakar. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon pour jox leen si xibaar. Ñu ngi leen di dox dig daje ba suba. Wasalaam.